Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Mooy suma yaay ak waa jàmm gën bloc 16 bi ñëpp, maa leen di nuyu. Leyaw fole séeréer nu wana leyaw séeréer mi gidmam simnam mi o ɓi nuun o ndokor nuun o nda nuun leya nuun nga a jeyam combat fa maak koy, combat fane andoona nga te ref combat seereer i mafra faye andoona nga te ref Omar Sakho i nu siktaam teen, nu ndamtaam teen an nga pariyaam no combat fane i leya nuun nga combat fane a geen wa na paax. Nuyu sumay supporter aussi, mais samay supporter maa ngi leen nuyu, di leen bëggee, di leen wax ne sama combat man ak Omar Sakho taxaw na. Waaw, yéen ñëpp ngeen préparé ko, waaw, jàppale ko, jaajëf.
Jërëjëf Siteu, merci. Xam naa gars yi du ñàkk peut-être ay quelques journalistes am ci ay quelques laaj, je ne sais pas, mais man li ma bëggoon njëkk a laaj rek mooy gis nañ ko jógee ci Lac 2, gis nañ ko jógee ci ki nga xamante ni mooy Modou Lo, mais nag tey nag nga dugg ci ki nga xamante ne nii mooy daj dëpp, muy Balla Gaye. Est-ce que en réalité xool nga Balla Gaye bu baax a baax ngay soog a dugg ci moom?
Waaw, li may njëkk a def, maa ngi nuyu ñi ma bokkal plateau bi, mu mel ni grand bi ñu ñuy wax Seydou ak ki ñuy wax mooy Baye sama waay ak sama père Max, sama staff. Di leen wax ne maa ngi leen di nuyu, di nuyu li nga xam ne mooy sponsor bi ñu àndal. Waaw, c'est Wili bi, Wili bi.
Waaw, Wili J.
Waaw, Wili J. Maa ngi leen di bëggee, di leen wax ne li ngeen séntu si ñun yëpp, Yàlla suñu borom dina def lépp luñ si mën. Du yàgg dara, du bàyyi dafa ne signature bi jour bi la. Waaw, dinañ la jaayal sa produit di nga xam ne waaw, bii mooy jus Boussora bi bu baax baa ngi nii. Waaw, keneen bu naanul bii rek baaxul. Waaw, loolu moom maa ko wax. Waaw, kon daal ñoo ngi bëggee ñëpp. Père, li nga wax si combat bi, combat bi revanche la rek, daf ma fay bor rek. Waaw, bor la ma fay.
Bor la la fay.
Waaw.
C'est-à-dire?
Daa bëri sama nijaay, wax nga ko léegi. Waaw, sama rêve jour boobu reeru ma. Yàlla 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 nelawul sama gént, gént boobu moo nekk ni tey. Waaw, góorgóorlu naa ba egsi fii, kon fii laay gën a wonee sama jom. Combat bi am na si lu ma jógee, mais loolu yëpp si ginnaaw laa ko teg. Mais lii ma dënmal, lii ma dënmal muy combat bi, combat la boo xamante ne nar naa si dem ak fulla ak fayda ak jom. Waaw, lépp loo xamante ne léegi war nañu si bis bi dinañ ko def. Waaw, mais revanche la. Waaw, bor la boo xamante ne a siganaana sigana ino séeréer. Waaw.
Revanche la diggante séeréer ak.
Li ma wax jaar naa si de, waxuma la diggante séeréer de, lawuma le nga revanche a refa damanaama damano ten to ana dag naamo ten. Waaw. Yow yaa ma ëppale ay mbokku séeréer, yow xam ngay xarit yu bari séeréer, boo demee ñu teggal la ko. Non, ñi may déglu dégg nañ ko. Waaw.
Aywa Lamine.
Revanche la diggante Balla Gaye numéro 2 ak Yékini, loolu la wax.
Waaw.
Dafa daanoon na jaayee. Mas nga bëre combat revanche?
Kamal, c'est la première fois.
Père Max moom ndax wax na la revanche dañ koy jël?
Père daf ma ko jàngal, waxuma ko de, daf ma ko jàngal.
Ndax mokk na, jox na la bindi ndax, mais ndax mokk na?
Xam nga wax daa jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne dafa am ku ma wax te waruma wax. Mu jooyaat, ñu ne ko looy jooy, mu ne dañ maa wax fu ma warul waxee. Mais kii dafa mat, du bàyyi moo ko taxawal. Nañ xam lépp dëgg la. Kuy wut lu nooy na nga dem feneen. Bii du yooyu.
Gëm nga ni le lion de Guédiawaye ngay jàkkaarloo?
Lamine, li ma wax duma ci waxaat, nee naa la bii du yooyu.
Dama ni.
Na keneen ñëwaat.
Dama ni, gëm nga ni le lion de Guédiawaye ngay jàkkaarloo wala gaynde gu màgget ngay jàkkaarloo? Parce que am na loo ci jot a wax.
Màgget amu ci.
Bii du yooyu, na keneen ñëwaat.
Ki ñëw kay doon na sax.
Mais Siteu, yaa ngi dajeeg daanaan.
Loolu nga ma laaj.
Nangul nañ ko.
Waaw, sa ndaanaanu boobu la yow. Busuraa bi lay dajal, busuraa bi, nag bu ñuul bi ci digg géej gi. Xam nga ko, mooy xeer bu ñuul bi, moom lañ naan nag bu ñuul bi nag. Waaw, kooku namul ndox, nawet ak noor day tooy. Waaw, na keneen ñëwaat.
Bi passé sa combat Modou Lo. Da nga ni Modou Lo maa la mën fuuf. Bii lan ngay waxaat Balla Gaye ak looy teg sa loxo si
Mi waaxun fuuf. Waaw. Mi waaxun fuuf. Waaw.
Yemale ko fi. Non, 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 nañ xaar, dañu présenté wu rek. Non, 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 nañ xaar. Présentation la.
Père, may leen ko rek, père.
Non, non, ah, acca.
May leen ko rek.
Acca. Waaw, na acca.
Siteu, da nga bëri ak Modou Lo le 24 novembre. Pare ci combat bi, toog ci plateau, waxal sa bopp ne da nga bëgg a bëri ak Balla Gaye.
Non.
Lan nga gis ci Balla Gaye 2, wala loo yaakaar ne war nga maanaam combat bi nga jëlal ko sa bopp, ba loo gis ci Balla Gaye ba jàpp ne war nga mën a am ci moom daal?
Non, non, warul wax. Mbër mu mag rek moo war a bëre.
Déggoo père lu muy wax? Ma ne déggoo père lu mu wax? Nee na kum yooyu rek. Waaw, mais nee naa ko bii du yooyu. Kii maa ko mun fuuf. Loolu ngeen bëggoon a dégg si olof. Waaw, dégg ngeen ko. Waaw.
Léegi Balla Gaye 2 bëri benn combat, 23 ndam ak défaite. Moom mooy le seul VIP boo xam ne amagul nul. Ndax jàpp nga ne le 20 juillet, maanaam li nga am ci Lac 2, am ko ci Modou Lo, muy ay victoire par avertissement, war na mën a am si sa diggante ak Balla Gaye?
Waaw, xam nga yàggatul bàyyi. Signature bi kañ la?
Le 12 premier.
Waaw, nee naa la Albourakh, Albourakh, Albourakh ba arène nationale. Bu ñu tegoon wili ma naan bii du naan benn, lépp maa koy naan. Waaw, loolu laay tëjee, di nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, di leen bëggee, di leen jox rendez-vous jour ba. Jaajëf.
Baax na, waaw. Jaajëf. Non, présentation bu xaabaabal day ëpp. Lamine, xam yow lu tàng rek ngay wër. Yow lu tàng rek ngay wër.
Allo. Imam, waaw.